Mbokk ñi seetaan, salaamaaleykum. Weeru koor gaa ngi ñëw, aliment de bétail dafa yokk, ginaar dafa yokk. Yokkute gi am ci ginaar gi, li ko sabab mooy ay étranger yoo xam ni dañu ñëw dugg ci Sénégal te nit ñi mënuñu leen ràññee. Grand Moulin de Dakar, ay ati at, ay ati at, pratiquement moo mag ci mbooleem ñiy defar aliment de bétail ci Sénégal, mais daf ci boole benn concurrence malsaine boo xam ni kenn mën la wax nan la mel. Ci implantation bi ñu implanté wu ci milieu aviculture, ay industrie la ñu yoo xam ni mënoon nañoo doyloo te yam ci defar ay aliments de volaille ak bétail, mais dañu dugal seen loxo léegi ci wàllu ginaar yi. Am na benn espace, ay hectares yu bëree bëri yoo xam ni ñu ngi nekk ci Sandiara. Daanaka weer wu nekk daañu fa génne lu toll ci 1 million yi ganaar, 1 million, sans compter Avi Sénégal, ay Italiens ñoo ko moom, sans compter Avicenne bi nga xam ni am na ay Sénégalais, mais tubaab yaa ngi ci biir. Waaw, Sedima bi nga xamante ni bii ab Sénégalais moo ko moom, def kemt lay kantinam ba saa bu ñu bëggee yokk ginaar mu lànk xeex ni kenn du ko fi yokkee. Bu ñu bëggee yokk aliment de volaille mu lànk opposé wu. Lan moo mën a tee tey gouvernement bi jàppale ku mel ni Sedima ak yeneen société yu mel ni NMA ngir ñu gën a yokk seen doole ba ñu gën a dooleel aviculture ci Sénégal? Waaye dañuy bàyyi tubaab yi ñu nekk Sénégal def lu leen neex. Suñu wax gi ne buñ ko waxee du caageenu dañu bañ ay nit yu nekk ci biir réew mi. Nekkul ni itam dañuy wax waxinu boddi konte ci biir xeet. Mukk ci àdduna, xalaatuñ ko, jomb nañu ko. Mais dañu bëgg ñu dooleel suñu ay doomi réew, dañu bëgg ñu jàppale suñu ay doomi réew yi nga xam ne lu bon bon am nañu yëg-yëg ci wàllu yërmande ñeel seen waa doomu réew. Lu bon bon duñu jiital bénéfice à 100% ci détruire secteur bi nga xam ne ci la ñu nekk ci seen biir réew. Mais tey bu fekkee dafa am benn société étrangère buy defar lu toll ci millions yi ginaar di ko jaayee ni mu ko neexee, mooy defar ay nenam, mooy buuf ay nenam, moo koy yar, mooy defar aliment am, nekk milliardaire, imposer consommateurs yi di ko jaayee ni mu ko neexee. Dans ce cas, ñi nga xam ni ay sàmmkat yu ndaw la ñu woon di dugal ay 1000, 2000 ba 10 000, maintenant bu ñu yoretee seen ay cuuj jënd ko mu cher lool parce que cuuj dafa yokk, jënd aliment de volaille mu cher lool parce que ñi koy defar ñoo ko yokk. Ñu ñëw ci marché bi nag daje fa ak ñeneen ñu leen di concurrencer ci ay ginaar yoo xamante ni bii njëggaay gën a yomb, màgg gaay gën a gaaw, ndax ñi lay jaay aliment bi, yow miy góorgóorlu di Sénégalais bi, ñooñu dañuy yar ay ginaar di leen concurrencer te doon ay étranger. Bu fekkee ay Sénégalais la, nga xam ni boo demee ci abattoir bi Sedima di defaree ginaar yi ñuy wax ginaaru teral, day fekk benn doomu Sénégalais bu yar 10 000 ginaar, 5000 ginaar, 1000, amul fu mu ko jaayee. Sedima ñëw jëndu ginaar yooyu, fay ki moom ginaar yi léegi léegi, defar ko, dugal ko ci biir marché am, jaayal ko boppam. Xanaa kon dimbali na Sénégalais bi yoroon ay ginaar te xamul fu mu ko jaayee. Xanaa kon participer na ci koom-koomu réewam, te lépp fii lay des ci Sénégal. Waaw, emploi itam dafay gën a yokk. Dimbali kooku ndax jaaduwul? Ki nga xamante ni bi lim bu néew lay wut ci ay employé, di leen fay ay salaire yu néew, di dàq bénéfice bu néew. Objectif am mooy xajamal marché bi ba nga xam ni ñi ci nekk ñépp di ay Sénégalais dañu koy bëgg a gedd. Tey bu ngeen demee ci milieu aviculture, ngeen laajte Avi Sénégal, ngeen laajte Grand Moulin de Dakar, ngeen laajte seen ay ferme fan la ñu nekk.
Li ñuy def ci production ci wàllu ginaar, da nga naan waa Sénégal mënuñu consommer lii. Kan la ñuy concurrencel? Bu ñu sañoon ginaar du manqué, dafay doy ni gàdd. Mais gis nga, bu doyee ni gàdd, dem ba lamb ba yàqu, ba ñëpp bàyyi secteur bi, ba sénégalais yi bàyyi ko ak ñoom, xam nga nu ñuy def? Di importer xeetu ginaar bu leen neex ak xeetu cuisse yu leen neex ak xeetu laaf yu leen neex ak xeetu gàkk yu leen neex, di ko jaay sénégalais ci njëg gu leen neex te kenn du ko bañ. Sans compter am na ñoo xam ne bu ñu sañoon sax nag marché boobu yàqu, ndax ñoom itam ay importateur la ñu yoo xam ne dañu bëgg di importer ay cuisse ginaar. Li ci am solo mooy koor gaa ngi ñëw, dañuy soxla lu bëri ci alimentation ginaar. Après koor, korité mooy ñëw, ci la ñuy gën a soxlaa nombre bu gën a ngand ci wàllu ganaar. Waaw, kan moo ñuy jàppale ñun waa Sénégal ba yombal njëgu ginaar gi? Déjà 500 dafa cheroon, dem na léegi 600. Te ki dëkk ak yow man laa lebal, ki dëkk ak yow man laa wàññil. Bu ñu ko néewalee doole, damm ay laafam ba jaayatul, jaay ko aliment bu mu mënta jënd, bu ci defee xaalisam leb ci banque yi ba yar ba noppi, du am fu mu ko jaayee, ndax ki koy jaay aliment moo ko gën a gaawle ak màgg te moo koy concurrencer, te day kase njëg gi, di ko jaay ni mu ko neexee, wàññi ko. Yow mi defoon mënoo jaay lu dul 600, lu ko may da ngay perte sax faf. Non seulement da ngay perte, mais doo gis ku jënd sa ginaar. Xeetu concurrence malsaine boobu la ñuy interpeller état bu Sénégal. Du ñu naa leen ko sànq. Lan mooy yoonu Grand Moulin ci bu fekkee jaayee say ginaar faalewu la? Lan mooy yoonu Avicenne bu fekkee jaayee say ginaar faalewu la? Mais bu dee ku mel ni Sedima, NMA, yeneen sénégalais yi nekk ci milieu production wu ganaar, bu fekkee mënoo jaay, nga bëgg a lambale, daañu jël say ginaar ñoom jënd ko njëg gu baax góodul perte, ñoom am fu ñu ko mën conserver ba nga xam ne daañu ko mën a jaay te kenn du ci perte. Ndimbal lu mel noonu ay sénégalais di ko defal seeni nattangooy Sénégal, lan moo tee ñu dooleel leen? Lan moo tee ñu encourager leen? Mooy comme misaalu waa BKR ci jamonoy Tabaski, Omar Sow muy bergerie Khadim Rasoul day gis ay ndaw yu am ay xar ci ay laadum, xëy na du ñu am ku ñu ko jaay te mënuñu koo jaay lu yées 1 million. Mu ñëw jënd xar moomu 1 million, parce que moom ci marché am na cible am ñoo xamante ni bi ñooy jënd xaru 1 million, mu mën leen koo jaay te du ci sonn. Bu doon xale bi yor benn xaram du ko mën a jaay 1 million. Kon sénégalais boobu nekk ci diggante kiy yar ak kiy consommé. Boo yaree ba noppi xamoo koo jaay, mu jël moom jaayal la sa cible, nga am sa xaalis, mu am ci bénéfice am, mu yem ci Sénégal. Defe naa ni loolu moo gën. Encore une fois, ñu ngi interpeller état bu Sénégal. Secteur bu am doole lay wax ak yéen, secteur buy dugal ay milliards, ay milliards lay dugal. Li ko commencé ci nen, li ko commencé ci poussin, teg ci xeetu ginaar yi nga xam ñooy nen di ay pondeuse, xeetu ginaar yi nga xam ne lekk la muy poulet de chair, ñiy liggéey ci biir di suqi ci industrie, ñi nga xam dañuy élever di jaay ak di leble, ñi nga xam dañuy jënd suqi ba noppi defar di jaayaat ci marché bi ci seen ay dëkkandoo ak seen ay jegeñaale yépp. Boo leen dajale, benn chaîne de production bu ama am doole la boo xam ne ay junni junni nit ñoo ciy liggéey. Waaw, bu ñu ko bàyyee ak étranger yi nga xam ne ñu am doole, implanté fi depuis 1900 ajak jakk, ñëw di def lu leen neex, di jaayee ni mu leen neexee, xajamal marché bi, jaxase ko, jaxase ko, lëmbaaje ko, kenn mënu leen a recadrer. Fi mu nekk nii tembe yëgu leen li xew de, mais marché ginaar dafa jaxasoo, dafa lëmbaajoo. Tey ñu jaay lii, tey ñu tegg ci saaku bi 1000 francs, tey kii yar ay ginaar doo am ku mu ko jaay, tey kii buy yaree ba noppi dafay perte, tey kii dañ koy jaay ay cuuj yoo xam ne niñ ko sélectionné baaxul, cuuj yi dee mu perte. Bu ñu noppee dajale ci marché bi, duñu gis ku ñuy jaay, ndax seen concurrent bi bari doole ñëw na nangu marché bi, jaay ginaar lu yomb. Alors ci jamono jooju am na ay sénégalais yu tolloog étranger yi doole, mel ni Sedima, mel ni NMA, nga xam ne mu dañuy liggéey ci Sénégal, ay doomu Sénégal moom ko, ñuy jàppale ay sénégalais ci di jënd seen ay produits, di defaraat ba mu sell. Defe naa ni jaadu na état bi dooleel ñu mel noonu. Tey Sedima kese bu ñu ko sasoon li Sénégal yi soxla ci ay ginaar ci korité wala tamxarit, mel ni moom dong mun na wàccuwanteeg moom, ak sans compter nag Yeneen producteurs yi ndaw yi nga xam ni ku jaay ba noppi wala ku yar ba noppi amoo koo jaay, Sedima ñëw jëndaat ci yow ngir jaayal la waa Sénégal. Waaw, dañuy jël ay noon, ay étranger, xëpp leen ci kaw ñooñu. Su ma waxee noon, mooy noonu économie gu Sénégal, noonu consommateur u Sénégal. Lu am solo la ki nga xam ni tenir compte ci sa situation, tenir compte ci sa am ak sa ñàkk, tenir compte ci sa perte, moom bénéfice am rek lay xool. Lu mu ko jaral nag baax na. Lu mel noonu nag, bu ñu fa yeggee, ñu ngi interpeller état bu Sénégal, ministre bi yor lu jëm ci wàllu élevage, bi yor lu jëm ci wàllu commerce, bi yor lu jëm ci wàllu industrie, bi yor lu jëm ci wàllu petites et moyennes entreprises. Faaw ñu boole seen ay doole, waxtaan ak ci nekk ci secteur aviculture ngir ñu jéem a trouver solution ba nga xamante ni bi njëgu ginaar gi ni ñu ko bëgg a yokkee te jaaduwul, ñu bañ ko yokk. Njëgu aliment bi ni ñu ko bëgg a yokkee te jaaduwul, ñu bañ ko yokk. Marché bi ni mu jàppandele woon ay ndaw ñu ciy liggéey di ci daan doole, ñu bañ leen ko xañ, seen wërsëg la. Yu mel noonu ci la ñu leen di xaar ngeen indi ci solution li lay war a suul, te ngeen bañ a jël lépp luy suñu koom jox ko étranger yi. Donte fi àdduna toll, bunt yépp ubbeeku, jokko-jokkalante bi, jënd ak njaay bi, loo amul uti ko fële, mënu fee jóg, mënu fee ñàkk, parce que àdduna mooy doxe noonu. Ndongo daara yi, xam ngeen li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf. Kon xam ngeen ni commerce, dem jënd ji beneen réew, yóbbu beneen réew, lu musa am la. Jóge ci beneen réew, implanté ci beneen réew, taxawal fa entreprise muy dox, nga koy doxal, lu ànd ak histoire humanité la. Mais chaque pays a le droit di sàmm ay intérêt ak intérêt ay doomam. Foofu la ñu leen woo, ngeen sàmm suñu intérêt ak intérêt suñu ay doom, surtout ci milieu aviculture. Bàyyi leen xel ci koor ak korite gi ñëw ak li ñuy soxla ci consommation ganaar, te milieu bi xajam na, bari na coow, lëndëm na jamono ji tembe. Abonné leen MMD Média, joxe seen ay xalaat ci commentaire yi nga xam ni moom la ñuy mooy bàyyeeko ci yéen. Jaa ngeen jëf.